Gannaaw ñi ma la tudd. Wala an tatabaddala, doo soppi it bii nag ñoom, min azwaajin, ci yeneen jabar. Te jullit ñi ñoom mënoon nañu def istibdaala zawjin makaana zawjin, waaye yow nag mën a toog wacce kii wala bekki kale, retraité kale, wut ku bees nag, yow doo ko mën. Walaw ajabaka, donte yéemoon na la, xusnuhunna, taarab keneen ku bees it doo ko mën. Illaa ma malakat, xanab taara la moom na ko yeminu ko sa ndeyjoor. Wa kaana, musul dañ laahu Yàlla, raqiban, di aji fuglu, raqiban, di aji contrôlé, ala kulli shay'in, lu nekk rek Yàlla koy lu ñëtu ak di ko seet ba xam lu ci jaaduwut, lu ci jaadoo nga topp ko, lu ci jaaduwut mu bàyyee la ko. Génnagul biir kër yonent bi, waaye léegi nag jullit ñi lay waxee, ndax dafa amoon ci jullit ñi ñu ñàkkoon solo, ay gaa yu sant Jaw yoo xam ne bu ñëwee fekk yonent bi toog, dañuy toog rek di ko xulli. Su bëggee wax ak soxnaam du ko mën, su bëggee sumee ko du ko mën, su bëggee wax soxla du ko tal, dañuy toog rek wër ko di ko xulli. Ñenn ñi foofu la ñuy nekk ba waa kër gi taal togg ba mu ñor, ñu bokk ak moom lekk. Yàlla nag ne ku ci amul loo lekk kay, mën nga xaaraan yonent bi sax lekk fa, waaye toogal ba mu ñor. Waaye toog di xaar lu ñuy togg ba muy ñor nga di ko xulli rek, loola bu leen ko defati, ndax moom kat am na ci kersa di ko wax. Man Yàlla nag sama yoon nekku ci, dinaa ko wax. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tadxuloo, bu leen dugg, buyuuta nabi, kër yonent bi, illa an yuzana, lu may mu digal, lakum, ñeel leen, ila taamin, ngeen jëm ci ñam woo xam ne daf leen ko wooyee, xayri naadirin, bu leen nekk nag way xaar inaahu, ak ñoram. Bu leen toog di xaar ñor ak ñam wi, toog leen ba mu ñor. Walakin, waaye, isa duitum, dem woyof na leen ngir lekk, fadxuloo, dugg leen, waaye wa isa taimtum, bu ngeen lekkee, fantashiroo, tasaaroo leen. Wala mustaanisin, bu leen fa nekk di way wettalikoo, li xadisin, ci waxtaanam di ko déglu. Inna zalikum, naka toogaanu googu, kaana, nekk na, yusi, di lor, na bi yonent bi, fa yastaxyi, mu am kersa, minkum, ci yéen. Wallahu, Yàlla nag moom, laa yastaxyi, du rus, min alxaq, ci wax dëgg moom yoonam nekku ci. Wa ida saaltumuhunna, su ngeen koy laaj dara, mataan, ay yére, bu ngeen di laaj soxna yonent bi, ku ñëwoon ci néeg yonent bi nga dénkaane fa dara wala nga summeeku fa, boo ko bëggee laaj, taxaw leen ci bitti. Fasalu, na ngeen laaj ko, min waraay xijaabin, ci ginnaaw kiiraay. Zalikum, loolu, atharu, moo gën a laab, li qulubikum, seen xol yi, wa qulubihinna, ak xol yi soxna ya. Wa ma kaana, yellut, lakum, ñeel leen nag, an tuuzu, ngeen di lor, rasulallahi, yonent bi Yàlla bi, loolu yellut. Wala an tankixu, du daganin ngeen di denc, azwaaju, ay jabaram, min baadi yi, ci gannaaw. Bu fi yonent bi jógee ba fi ay soxna nag yu ndawit, du tax nag ngeen denc leen de, loolu du dagan abadan. Abadan nag sori na, loolu faw wala. Waaye ku ma yonent bi nag, loolu waxuñ la ko. Jabari ku nekk rek bu fi jógee mën nañ koo denc, ba mu des jabari kii bu fi jógee kenn du ko dencati, ndax ay soxnaam yépp ummahatul muminina lañ leen tuddee, comme ni mu ko waxoon ci gannaaw. Inna zalikum, nag loolu, kaana, nekk na, denc jabar yonent bi, kaana, nekk na, aziman, lu rëy la, bakkaar bu rëy, indi lay fa Yàlla. Léegi nag koo ci xam ne yaa ngi doon xool benn soxna yonent bi, sa xel nekk ca, te xel kenn ubbu ko, xel mën naa xalaat sax bu yonent bi jógoon ma jël ko. Loola ngeen ca doon def, Yàlla xamoon na ko, waaye nee na bindu ca bàkkaar. In tubdoo, ndem feeñal ngeen, shay'an, dara ci bëgg ci jabaram, aw tuxfoo, wala ngeen dem ba nëbb ko sax, feeñal leen ko, fa inna laa, Yàlla moom, kaana, musul dañu, aliman, di aji xam, bi kulli shay'in, xamoon na ko. Waaye yoonam nekkul ca loola, nga ko xalaat defoo ko, amoo ci bakkaar, waaye bu ko kenn def. Laa junaaha, dit bakkaar, alayhinna, war jigéen ña, fii abaayihinna. Jigéen bu toogeeg baayam, aw yaramam mën na am lu ci génn, du ci am bakkaar. Wala abnaayihinna, du caageen seeni doomi bopp. Wala ixwaanihinna, du caageen seeni mbokk. Wala abnaayi ixwaanihinna, du caageen seen doomi mbokk, mooy seen doomi càmmiñ. Wala abnaayi axwaatihinna, wala seen doomi rakk bu jigéen wala mag ju jigéen seen doom. Wala nisaayihinna, du caageen jigéen ni moom. Ñooñu bu ñu muuru wutit bakkaar du ca nekk. Wala ma malakat, du caageen la moom na ko, aymaanuhunna, Jaam boo xam ne moo ko moom, mu di ko liggéeyloo. Wattaqiina, ragal leen laax Yàlla. Inna laax Yàlla moom kaana musul dañ shahidan di aji fekkee ala kulli shay'in, ci lu nekk rek Yàlla fekke na bañ koy def ak bañ koy wax. Mu ñëw ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na ulamaawu tafsir ñoo xam ne dañu am duut ci li ñu wax ne yonent bee gën ci ñëpp wala moo gën ci yonent yëpp. Ñu ne li tax ñu am ci duut mooy Alquran tudd ko, te it benn xadis tudd ko. Xadis yi yonent bi dafa wax ne: laa tufaddiluni ala Yunus Ibnu Mata, bu kenn wax ne maa gën yonent Yàlla Yunus Ibnu Mata, kon bu ma kenn gënal ci ñenn ña. Ma ne waaye Alquran bu fekkee dafa waxu directement ni inna Muhammadan afdalu nnaasi wala inna Muhammadan xayru nnaasi, bu ko waxee wut noonu it wax na ko ci yeneen taabir, maanaam yeneen terme yoo xam ne mën nañ koo xam. Yooyu laa la ciy jox tegtal tuuti. Benn bi moo di ne Alquran ba mu jeex, yonent bu ci nekk woo nañ la ci saw tur: yaa Muusa, yaa Isa, yaa Ibrahim, yaa Nuux, yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Luut, waaye yaa Muhammad amut. Fu ko Yàlla woo rek daf ko naan yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha rasul. Kon màggal gi mu ko màggal ba du ko woo ci turam, fu mu ko woo ne ko yow mi ñu yónni, loolu day tekki ne moo gën. Benn ngoog. Ñaareel ba, Yàlla ni mu tudd moom rek moo ni tudd, aw turam kenn tudd ko, waaye Yàlla jël na ñaari turam tuddee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax jàng na léegi ni inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Yàlla rauf la, rahim la. Te yonent bi Yàlla tuddee na ko noonu, nee na laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina rauf rahim. Kon yonent bi tudd na rauf, te ñaari turu Yàlla ngi mu tudd ko, te moom rek moo ko am ci yonent yi. Kon loolu day tekki ne moo gën ci yonent yi. Beneen a ngi nii, moo di ne moom rek la Yàlla mobilisé boppam, mobilisé ay malaakaam ne nañ julli ci moom. Beneen yonent amu ko. Moom la Yàlla julli ci moom, mobilisé malaaka yi ne def leen ko, door koo sant nag jullit ñi. Ba tax na ba julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la ci képp koo xam ne jullit nga, wenn yoon ci sa dund. Boo masee julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund, farata ji wàcc na la. Li ci des nag mu nekk di ay ngëneel, loo ca def rek ñu fay la loola. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100. Ku julli ci man 100, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg ñooy risoo bu ñuy dugg aljanna. Kon loolu ngëneel la. Man salla alayya salaatan waxida sallallahu alayhi biha ashara, wa man salla alayya asharan sallallahu alayhi biha 100, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alfan, wa man salla alayya alfan zahamat katifahu katifi ala babil janna. Kon loolu moo tekki ne moo gën. Sahaaba yi nag bi aaya bi wàccee ñu ñëw ne ko waaw, salaamu moom xam nañ ko, mooy salaamu rek, wa salama tasliman wala salaam xam nañ ko, mooy nu ñu lay nuyoo, nu ñu lay ñaanalee jàmm, waaye dañoo bëgg nga waxal ñu ci saw làmmiñ nan la ñuy jullee ci yow. Biñ ko waxee loolu mu ne wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi lalamin innaka hamidun majid. Mu ne noonu la ñuy jullee ci man. Salaam nag wa salama taslima, nu ngeen ko defee xam ngeen ko. Asalaamu aleyka ayuha nabi, loolu moom xam ngeen ko, di ngeen koy defee ci taaya. Lii la yonent bi waxal boppam, riwaayatu albuxaari wa Muslim. Imaamu Malik itam noonu la ko solo ci Muwatta, jëlee ci Ibnu Mas'ud al Ansari. Buxaari noonu la ko solo. Kon noonu la ñuy jullee ci yonent bi. Bu fekkee dañ laa laajoon ban siixa moo ci gën a wér, Da nga naan xawma bu ci gën a wér, waaye bi yonent bi wax day moom mooy bii. Beneen boo defit nag wér na, ndax julli ci yonent bi moom mooy julli rek. Bu baat bi amee salaatu am salaamu rek, julli nga ci yonent bi. Bii nag la waxal boppam ne nii la. Man de su ma doon tànn moom lay tànn, ndax moom la waxal boppam. Ñi ci des nag ku ne kum neex nga tànn beneen, waaye bii la waxal boppam. Yàlla ne inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatahu, ak i malaakaam, yusalluuna, ñu ngay julli, ala nabi, ci yonent bi. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, sallu, julli leen, alayhi, ci yonent bi, wa sallimu, te ngeen ñaanal ko mucc, tasliman, ak mucc. Loola noonu la. Inna ladina, naka ñi nga xam ne nag, yuzuuna, ñay lor, laaha, Yàlla, wa rasuuloo ko yonentam, laanahum, soril na leen buur bi yërmande, Allahu, Yàlla. Waxoon nañ leen Yàlla du rëbb, ndax rëbbam xëjut, rëbbam xëju fi, waaye da leen di soril yërmandem rek fi dunya wal axira. Wa adda, mu xare, lahum, ñe leen, azaban, mbugal, muhinan, mu di aji doyadal ko. Xam nga mbugal ma ngi yem ci Yàlla sori la yërmandem. Soo maroon ñu ne doo naan, mbugal rawu ko. Boo xiifee ñu ne doo lekk, mbugal rawu ko. Boo bëggee dem gannaaw kër gi ñu aaye la ko, mbugal rawu ko. Boo bëggee tur ndox ñu aaye la ko, mbugal rawu ko. Waaye loolu yépp nag am na lu gën a gaaw, mooy bu ñu ne woon doo noyyi, bu borom jaww ji ne woon doo fi noyyi, wutal foo noyee rek, soobee Yàlla yow benn waxtu doo ko fi romb. Te loolu yépp ci xéewalu Yàlla ak yërmandem la. Kon nag kum soril yërmandem rek, mbugal rawatu ko. Walladina, ñi nga xam ne, yuzuuna, ñooy lor, almuminina, julit ñi, ñu góor ñi, wal muminaat, ak ñu jigéen ñi, bi xeyri maktasabu, ci lépp loo xam ne bokkul ak li nga xam ne ñoo ko faggu. Koo xam ne dangaa lor ab julit bu góor wala bu jigéen, nga lor ko ci yaramam, nga yàq alalam, nga lor ko ci deram, nga lor ko ci tur deretam, ñooña day faqad ixtamaloo, yenu nañu, buhtaanan, aw nar, wa isman, ak bakkaar, mubinan, bu daa ji bir. Doomu aadama bu gëmoon Yàlla, bu gëmee Yàlla dëgg-dëgg gëm Yàlla, du yàq àlli jaambur, du tooñ doomu aadama, du tur dereti kenn. Waaye ko bu ko def ko bu amee rek, gëm Yàlla ga dal nay manqué. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam duggoon nañ ci këram, wax laay soxnaam ñi mas a takk ñépp ak ñi nekkoon këram ak ñu ko njëkk a faatoog ñi mu faatu bàyyi leen feek ñooñu waxoon nañ ko. Li ñu dese woon ci këram mooy ay doomam. Juróom-ñaari doom la ko Yàlla mës a may, ñett ñu góor ak ñeent ñu jigéen. Ñett ñu góor ñi mooy Qaasim ak Abdallah ak Ibrahim. Qaasim ak Abdullahi, Xadijatu moo leen jur, Ibrahima, Mariyatul Qibtiya moo ko jur. Qaasim nag moom lañ ko doon dàkkente nan ko Abul Qaasim, waaye nee na woon tasammoo bi ismi wala takannoo bi kunyati. Nit ku ne mën naa tuddee boppam Muhammad, waaye Abul Qasim moom bu ko kenn tuddee doomam wala boppam, kooku sama kunya la, maa ko jago. Qasim ak Abdullahi ñoo di doom. Doom yooyu nag dañu bari tur. Qasim danañ ko wax Tahir, Abdullahi danañ ko wax Tayyib, waaye ñaari tur yooyu rek la, muy Qasim ak Abdullah, mooy Tayyib ak Tahir. Ibrahim, Mariyatul Qibtiya, muy ñett ñu góor. Ñu jigéen ña ñooy Zeynabu, Zeynabu bintu Rasul. Zeynabu moo ca mag ca ñu jigéen ña. Kooka doomu ndey taxam ku naan Abul Aas Ibnu Rabi moo ko doon denc. Gannaaw ga am na doom ju naan Ruqiyatu, Ruqiyatu Utmaan Ibnu Affan moo ko dencoon. Ruqiya mu ngi faatu keroog xare Badar. Bañ ko dencee, Usmaan demutoon xare Badar ndax feebaru Ruqiyatu. Bañ ko dencee ba xare Badar jeexee, ba yonent bi ñëwee, daldi ne de mayaat naa ko Ummu Kalsoom rakk ji. Mu may ko Ummu Kalsoom. Ba Ummu Kalsoom faatoo, yonent bi ne yoreetuma kenn ndax Fatimata mooy caat mi, te may naa ko Aliin ba pare. Daldi ne géej naa ne su ma amoon 10 doom yu jigéen ñuy dee benn benn, ñëpp danaa ko jox Utmaan. Waaye nag ñaar la ko ci jot dox jox ñu faatu ci loxoom.
Moo tax ñu tuddee ko Zi Nurayni. Gannaaw ga mooy Fatimata. Fatimata la yonent bi gënoon a fonk ci doom yu jigéen yi moos. Daana wax ne Fatimata bidaatun minni, aw daggit la ci man. Daana wax ak moom lu mu waxul ak kenn. Même bi mu feebaree ba nekk ci sukuraat, Fatimata seet si ko, def ne ko: "Sëggal ma waxal la." Mu sëgg, mu dal di ko déey. Fatimata dal di siggi, dal di jooy ba yàgg, mu ne ko: "Sëggaatal." Mu sëgg, mu déey ko, mu siggi, dal di ree. Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Sama baay ne na feek ma ngi ci àddina bu ma ko wax." Waxu ko kenn ba yonent bi génne àddina. Ñu laaj ko lu mu la doon déey, ndax am nañu ko topp rek pour bëgg a xam loolu. Mu ne ba ma dee yoon wu jëkk ma jooy, daf ne ma sama borom def na maa tànnaloo, ba maa tànnaloo ne ma dund ba mujjug àddina, ma dee dem aljanna, wala ma woy si ko léegi. Te man nag tànn naa woy si ko léegi. Moo tax yonent bi naan, ñu ji dégg ko mu naan: "Allahuma rafiq al aala", Yàlla tànn naa dem ci setti sa kawe si, te àddina bu suufe bi ma bàyyi ko fi. Mu ne loolu laa doon jooy, xam ne ma ngi teqalikoog ñun. Mu ne la doon reyaat gannaaw gi. Mu ne daf maa wax ne sama waa kër yaa ma ci njëkk fekki, ma daal di ree ndax kontaan ci loolu. 6 weer la dund gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu faatu ci weeru koor. Mu wax ne doomam yooyu yëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doomam yooyu yëpp suul na leen ci dundam, lu muy Fatimata bi nga xam ne moom la bàyyi gannaawam 6 weer. Moom la Yàlla naan: "Yaa ayyuhan nabi", ee yow yonent bi, qul waxal li azwaajika, ñeel sa jabar yi, wa banaatika, ak sa doom yu jigéen yi, mooy ñi ma doon tudd, wa nisaa al muminin, ak jigéeni julit ñi. Ngi leen wax ne yudniina, nañu yoor, alayhinna, ci seen kaw, min jalaabibihinna, ci seen yére, seen yére yi na yooru ci seen kaw ba nëbb seenu yaram. Zalika, loolu kat, àddina moo gën a jege, an yu'rafna, ba xàmmee fat leen ne jigéeni julit lañ, wala yuzayna, te duñ lor kenn. Wa kaana, musul dañ laahu Yàlla, gafuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci nafiq yi ak lan moo di seen ak pay. Mu ne layin lam yantahi, ndéem daaytalu wut, almunafiquuna, nafiq yi, wallazina, ak ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk na ci seen xol yi, maradun, opp. Opp gi mooy feebaru fusuuq ak isyaan, feebaru mooy Yàlla ak feebaru fasiq ak weddi. Mu ne ñii dafa mel ni tëkku la. Yàlla ne ñii buñ delluwul gannaaw, wal murjifuuna, ak ñooñu yëngal fil madinati. Al murjifuun mooy ñuy ruux nit ñi ci suuf pour ñuy def ay jaay ak i musiba, ñoom ñu rocceeku, ñoo ñooy murjifuun. Mu ne ñooñu buñ bàyyiwut loolu, la nuxriyannaka, danañu xiir la, bihim, ci ñoom fii, su mu laay jaawiroonaka, dootuñ dëkk ak yow, fiyaa, ci Madina, ilaa qalilan, lu mooy lu tuuti. Mal'unin, danañ nekk ñu ñu rëbb. Aynama tuqifu, fu fi fekkeef leen, uxidu, jàppeef leen, wa qutiloo, reyeef leen, taqtiilan, ak rey. Sunnatullahi, lii mooy yoonu Yàlla, fi lazina, ci ñi nga xam ne xalaw wee nañ, min qablu, walan tajida, fekkati la, tabdilan, ak soppi, lu sunnatillahi, ci baaxu Yàlla ak li mu rëdd du soppeeku mukk. Bay na lool, bay na naafiq ma ngi ci yéefér. Lan moo dig payam? Yasaluka, dana laaj la, naasu, nit ñi, ani saati, ci bis pénc. Yitteel na leen kañ laa dinay tukki, kañ laa dinay tukki. Qul, waxal ne innama ilmuha, naka xam-xam ba dey moom nekkut fi man, indallahi, ma nga fa Yàlla. Te yow nag, wa maa yudrika, xamalut la, laalla la, ndax Yàlla ta laalla saa, ndax bis pénc takkunu day nekk xariban, di aji jege. Xamalut la ndax loolu day jege wala déet. Kon xamoo ko. Mufassiroon yi dañu wax ne baatab adra yudri yi, bu fekkee ne Yàlla indi na ko mu dee rubaa yi, mu ne baat boobu bu fekkee siixatul maadi la, lu ko Yàlla indi ci Alquran dana ko tekki. Bu ne wa maa adraka rek maa hiya, da koy firi ne naarun xaamiya.
Waaye bu ko indee ci sixatul mudaria dootu ko tekki. Moo tax ba mu ne wa maa yudrika laalla saa takunu qariban, foofa lay yem, kenn du ci xam dara. Inna laa Yàlla laana, soril na yërmande alkaafiriin yéefar yi, wa adda mu xare lawum ñee leen sairan aw lakk, xaalidina ñu di way sax fiyaa foofale abadan faw, laa yajidoona fekkuñu waliyan, duñu fekk mukk waliyan kuy méngoo seen mbir, wala nasiran du caageen ku leen di tere walis mbugalam Yàlla ma. Loola kañ la? Yawma tuqallabu, bés ba def na walbati, wujuhum seen kanam ya fi naari ci safara, yaquluuna ña nga naan yaa laytanaa, yellante ñun waay, ataanaa ñu toppoon laaha Yàlla, wa ataanaa ñu toppoon a rasula yonent bi. Wa qaalu ñu nga naan rabbana Yàlla, innaa ñun dey ataanaa toppoon nañ saadatanaa suñu sang ya, wa kubaraana ak suñu mag ña ci àddina, ñoom lañ doon topp, fa adalluunaa ñoom ñoo ñu réeral sabila yoon wi. Kon Yàlla booy bugal ñii ñoo ñu jiite woon, ndeke jaaruñ ci yoon wi ba ñu réeral ñu, sooy bugal Yàlla, rabbana Yàlla, aatihim joxal ñooñu difayni ñaari fulande minal azabi ci mbugal mi, wala anhum nga rëbb leen laanan ak rëbb kabiran gu màgg. Loolu de la ñuy seetee, waaye buur ba du ci tontu sax, ndax lu muy jox ñooñu yow mi nangoon a réer it yaag moom a koy, yéen a koy bokk. Ndax bi la Yàlla joxelem joxem xel, bu ñu la réeralee lànkal, bu la nit ki waxee intérêt te intérêt diine nekku ci, lànkal. Bu la nit ki jàngale boppam ak baayam ak maamam, jàngalu la Yàlla ak yonent bi, lànkal. Comme am ngam xel nag, kon bul yaakaar ne kooku la ñuy bugal ñaari yoon bala yaak moom yéen a cay bokk nekk, ndax amoon ngam xel yaa ko nangu woon. Malik bin Nabi, benn bindkat bu mag la ci Algérie, daf ne yedduma, daf ne moo man yedduma colonisateur bi jóg fële ñëw di la gonk, di la coloniser, di la jëriñoo, di la exploiter, mu ne yedduma kooku. Mu ne man ki ma yedd mooy xel mi nangu ñu koy def loolu. Mu ne kooku jare yedd, waaye kee moom ak tegam la yore rek, boo sëggee rek mu teg ci. Kon nag dina Yàlla lu leer la, ku nekk mën nga cee jël loo jaamu Yàlla te dem nag. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa takunu, bu leen nekk ka alladina nekk ñi nga xam ne aazaw lor nañ Musa, fa baraahu dañal ko laahu Yàlla mi ma qaaloo ci lu ñu wax, wa kaana nekk na Musa wajihan di kuñ dara jaal indi lay fa Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaa, ragal leen Yàlla, wa qulu wax leen qawlan wax sadidan judaa ji jub, yuslix kon Yàlla dal di yéwénal lakum ñee leen amalakum seen jëf, wa yaxfir mu baal lakum ñee leen dunubakum seeni bàkkaar. Wa man yuti ku topp na laa Yàlla wa rasul ak yonentam, faqad faaza kooka texe na fawzan ak texe aziman goo xam ne aji màgg la. Bay na loolu mu ñëw ci al amaanatul kubra. Amaanatul kubra mooy taklif. Taklif mooy lan? Mooy togg jëf. Togg jëf mooy lan? Yaay responsable ci say acte. Boo defee lu baax ñu fay la, boo defee lu bon ñu fay la. Borom bi tabaraka wa taala ba mu jëlee amaanatul kubra ne man dey dama bëgg sama kóllëre gi am fu ma ko teg, dal di woo asamaan ne yow laa koy teg, ma bind la, boo defee lu baax ma fay la ci ak yërmande, boo defee lu bon ma mbugal la. Asamaan ne déedéet, attanu ma, man kay bàyyi ma ci nii ma nekk jamaat, nekk chose, waaye bu ma nekk lu am xel. Mu daal di ne suuf yow nag, mu ne ba ma ci nii rek, man duma dem safara, duma dem aljanna, moo ma gënal. Mu laaj malaaka yi, kum laaj rek nga lànk. Mu ne doomu aadama yow nag, mu ne waaw jox ma man Yàlla attan naa. Yàlla ne aha, danaa la yedd nag, danaa la tam ci kanam nit ñi, nekku ñàkk jom nga, danaa la def lu nekk, waaye bu baaxee samay xéwal yow laa koy jox. Li ma gën a bëggit mooy ñi may yónni ci yow lay génn, waaye nangul. Mu ne ko nangu naa ko Yàlla. Mu ne ko nag mu ngoog al amaanatul kubra ngoog. Tax na ba boo dëngee rek loo def rek yaa ko def loo sa bopp. Al insaan dayman day nekk mu xayyar, waaye du nekk mu sayyar. Nit lu mu def moo ko tey, ndax jàngoon nañ ci Laxdar yu ne ki def lu ko neex Te naan Yàllaa ma jubalagut, hatta yahdiyani, fa innahu min alaamati shaqa. Ku nar a texee di moo naan ba tama Yàlla jubalee ndax daf maa jubalut. Kon nag ku jubul yaa tey sa ñàkk jub, ku jubit yaa sa góorgóorlu la, fokk ñu fay la ko. Doomu aadama, boo demee ci classe terminale yi, ba ñu lay jàngal philosophie, professeur yi dañ lay indil al insaan musayyar wala insaan muxayyar. Doomu aadama ji lu mu def mooy responsable ci actam, wala ñu ne déedéet du responsable, Yàllaa ko ko defloo. Ndax it Yàllaa fi ne lu nit def Yàllaa ko ko defloo. Ba am ñu wéeru ci loolu, ba boobu mooy Yàlla it nga naan defoo ko, Yàlla la ko defloo. Loolu la. Waaye loolu dama la ciy wax rek lu simple. Yow nit, bu la Yàlla bindee, jox lam xel, dofuloo, lépp loo def rek yaa ca nekk responsable. Ama Yàlla nag, kàttanam la ak namma-nammam ja, daf koo teg ci taxta tasarrufatil insaan. Daf ne lu baax a ngi, lu bon a ngi, sama kàttan demal toog ca lu bon di xaar, sama kàttan demal toog ci lu baax di xaar. Am ngam xel boo koy xàmmee, nga ne yoon wu baax ngi moom lay jaar, ñëw ba ci bunt bi, kàttan Yàlla pus nga jàll. Nga ne lu bon laa bëgg, fii laay jëm, nga dem ba ci bunt bi, kàttan li pus nga jàll. Kon kàttan li mu ngi fu nekk. Boo defee lu bon moom la, boo defee lu baax moom la, waaye jox na lam xel loo koy xàmmee. Kon nag loolu mooy doomu aadama. Luy tekki loolu moo di ne lépp loo bokk ak chose yi, muy yëf yi amul xel, lépp loo bokk ak yooyu, loola doo ca tànn. Loola mooy boo yóbboo xeer fii ba ca kaw nga bàyyi ko, du day wadd. Yow it ku la yóbbu ba ca kaw amoo ci tànn, ngay wadd rek, ndax loolu yaag chose yi yéen a ko bokkaale. Foofu doo ci tànn, laajuñ la ci mbir, doo ci am bakkaar. Lépp loo xam ne da nga ko bokk ak gàncax gi, loolu amoo ci tànn. Lépp loo xam ne da nga ko bokk gàncax gi ak garab yi, loolu amoo ci tànn. Loolu mooy gàncax boo jiyee bay, bu saxee rek di am ndox day màgg. Màgg googu mënoo ci dara. Yiwit sa doom ji buy màgg, màggam gi mënoo ci dara. Da nga koy xool muy màgg rek, mënoo bës a bës ba du màgg. Dara nga ci mënut, noonu rek lay def. Ndax loolu da nga ko bokk ak nabaataat yi. Kon loola amoo ci tànn. Bu màggut doo ci am bàkkaar, su màggee duñ la ci fay dara. Li nga bokk ak xayawaan yi, nga xam ne yaag animal yi yéen a ko bokk, loolu itam amoo ci tànn. Xiif bu jotee ci yow ngay xiif rek, dara mënoo bañ a bañ, boo xiif ñëwee doo xiif. Wala mar ñëw nga ne tey duma mar, lànk ba doo mar, dara nga ci mënut. Wala nga toog ba ne sama xol bi du yëngu, dara nga ci mënut. Ndax yooyu da nga ko bokk ak xayawaanaat yi, moo tax yooyu amoo ci genn ixtiyaar, yow yooyu musayyar nga ci. Waaye lu mooy loolu rek mu xayyar nga ci. Ndax itam doo mooy sa borom def sa woni jonn ba sottal, ñëw ne Yàllaa ma ko defloo. Yow kay, bi nga xottee mbubb mi ne tailleur bi defal ma ab xaftaan, bu ko defee pantalon, bayil, Yàllaa ko def, Yàllaa ko ko defloo. Da ngay xuloog moom mu fay la. Kon nag bi nga mooy Yàlla yaa ko tey. Bi nga ne ndaw si toggal ma ceeb, bu la toggalee laax da ngay xuloog moom, bayil, Yàllaa ko ko defloo, Yàllaa ko dogal, te nga bàyyi rek. Raay ba ku ci jonkoon dal di dee léegi, demal toog rek ne Yàllaa koy dogal. Kon nag boo defee lu baax yaa ko tey, boo defee lu bon yaa ko tey. Ndem am nga xel, loolu moo tax ku ma Yàlla ñu di la mbugal, ku topp Yàlla ñu di la fay. Looloy amaanatul kubra, doomu aadama moo ko nangu woon a yenu. Yàlla ne innaa ñun aradnaa, gaaral nañu al amaanata, kóolëre ga, ala samawaati, ci asamaan, wal ardeeg suuf, wal jibaaleeg doj yi, fa abay nañu bañ, an yaxmilnaa, ba ñu yenu wat ko, wa ashfaq nañu ragal, minaa, ci loolu, wa xamalaa, yenu na ko, insaanu, nit. Innahu, nit dey, kaana, musul dañ, dallooman, di tooñaakoon, jahulan, ku daa ji réer. Waxoon na ko ne dana ko xas.